الله أكبر، الله أكبر.
Après des mois et des jours de préparation sur le show digital de l'année, groupe waa Salsabil ñu leen di yëgal seen concert en ligne gi ñuy amal, ñu dippee ko show en live, prévu le 24 décembre 2020 sur Facebook, Instagram, YouTube et d'autres plateformes digitales. Ah oui, tu peux rester chez toi, nga toog fi nga toog, jàkkaarloo waa Salsabil à travers ton smartphone, sa ordinateur wala sax sa télévision, à travers notre site internet waa Salsabil officiel. Show digital en live, waa Salsabil sera chez vous le 24 décembre 2020. Salsabil en live. Restez chez vous, nous serons chez vous.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañuy ñëw commentaire rek ci vidéo boobu ñu wàccee ci kaw, te mu nekk ab yëgle boo xam ne ab groupe ci groupe yi nga xam ne moo tàmbalee tasaaroo di woy, di askanoo, di wane ne daal ci seen woy wi dañ ciy tënku ci diine, di xaw a jëfandikoo yenn màndargay diine ci seen biir woy yi, nga xam ne jigéen ñi cay nekk dañuy muuru ak yu demee noonu, nga xam ne ku leen gis rek xool leen day defe ne ñii moom woy gi ñuy woy diine da koo nangu, lislaam da koo accepté. Loolu nag mën a sànk ay nit ñu bari bañ jàpp ne diine moom daa daganal fu wax façon woy yu mel nii. Ñoom nag ñu nekk ñoo xam ne ñuy commencé di tasaaro lépp yi nga xam ne woykat yi, ñi nga xam ne seen mbir moom leer na, musiciens yi mag yi, caaxaankat yi dañ koy def, ñoom dañ koy commencé di ko taxawal, di taxawal ay concert, di dem ci ay xew, di ami clip, yépp ñu ngi koy commencé di ko def. Ànd ak ne saa su nekk rek dañuy jéem a wane ne ci seeni coli nag, seeni doxali nag, ne ñoom li ñuy def dañ koy islamiser, maanaam dañ koy génne, dañuy fexe daal ba mu xaw a dëppook diine. Loolu nag ñu bari ci ñu xamut mën nañ cee réer, defe ne lii moom diine da koo nangu. Ñuy xamal képp koo xam ne rek fitnawu na ci yii ne lii ak islaam sore nañ lool, islaam diglewul lii, santaanewu ko, ay caaxaan la. Li nga xam ne moom mooy woy, su fekkente ne dañ cee jublu loo xam ne mooy neexal baat, nit ki taxaw neexal baatam rek, su boobaa dina am ay sart yu bari yuñ koy tegal ngir loola mën a dagan, yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko. Loolu mooy koo xam ne dafa taxaw di neexal baatam dong. Ba ca njëkk, loolu góor rek lañ ko may, góor, wala buñ koy may jigéen it, mu xale bu jigéen lay nekk boo xam ne majeur agut, ku majeur agut. Góor may nañ ko ko. Ñaareel ba day nekk wax joo xam ne wax ju jub lay doon, wax joo xam ne du mën a indi fitna, du mën a yee fitna. Bokk na ci wax yi indi fitna wax yoo xam ne day aju ci melal jigéen ni mel, wala yoo xam ne mën naa yëngal dara ci xolu doomu aadama yi ak seen yëg-yëg. Loola bu mu ca bokk, na nekk wax ju jub, ju normal, ju jaadu. Ba ca topp mooy bum nuru nurulu ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi ak defkatu ak ñi nga xam ne ñoom lañ xamee ci ñaawteef, woykat yi nga xam ne dañ leen a xam ci caaxaan ak ñaawteef, bu mu nuru nuru di topp, di leen toppandoo ci wax jooju muy wax, ci woy yooyu muy woy wala neexal yooyu muy neexal, moo xam ci defin wala ci niñ koy organiser sax. Comme boo gisee ñi seeni tur yooyu Seeni troupe yi ni ñuy defee seeni concert day nuroog ñëlee nañ koy defee, lépp daanaka ñoo koy bokk, nañuy taxawee, yére ya ñuy bokkaleek, dégg nga maam, nañuy yëngalee seeni loxoog, nañuy jaayoog, daanaka lépp mën nga ne ñoo koy bokkale, ñoom lañ ciy roy. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tere ñuy roy ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ci seeni mbir, ci seeni jëf. Moo tax sax ku mel ne alimaam Ghazali mi ngi wax ne su fekkonte ne ay nit dañoo toog di toppandoo ñi nga xam ne dañuy naan sàngara, di leen toppandoo ni ñuy def, waaye fekk na la ñuy séddale sax ñoom di ko naan du sàngara, leneen la lu dagan, waaye ni ñi naan sàngara ni nga xam ne noonu la ñuy toogee ci seeni jotaay, ñoom noonu lañ toogee, ni ñu séddalee kaasi sàngara yi noonu lañ koy séddalee, ñu koy naan di ànd ak ku taxaw di woy, ca fekk la ñuy naan dagan na, waaye dañoo copier ni ñi nga xam ne noonu la ñooy naan sàngara ni ñuy def ci seeni jotaay, ñu copier ko. Loo ne loolu day xaraam, ndax loolu ñi ngi roy ñi nga xam ne ñooy waa kàccoor yi ci seeni jëf, donte ñoom la ñuy naan du sàngara sax lu dagan. Kon même sax yow bu fekkente ne li ngay def dafa dagan, boo ci jëlee copier ci ñi nga xam ne ñooy jëfi ñi nga xam ne xam nañ leen ci kàccoor ak mbon ak caay-caay, nga copier seeni defin ak seeni doxalin ak seeni méthode, loola rek dana doy na mu nekk lu xaraam. Beneen ba ca topp mooy bañ caa nekk nag woya di ci neexal yenn neexal yoo xam ne dana ëpp ba mën a jeexital ci xol, ci yëngal ay sentiment, ci xeetu nañ koy tëggee daaj wa nekk daaj yoo xam ne dafa nuroog daaji musique yi nga xam ne moom lañ xam, muy ay daaj yu ñu xam yoo xam ne yu ñuy jàngale sax, kay neexal baatam bañ a jël ñooña bañ leen a copier, waaye mu neexal baatam rek, neexal bi nga xam ne moom la ko Yàlla may ci baatam bi nga xam ne naturel la. Loola bu ci amee ba noppi defu ko métier, nekkul ne métier la ko def, nga xam ne woy rek mooy métier, dañ koy woo di ko fay muy def loolu di neexal baatam nit ñi di déglu. Li may wax ni yëpp mooy bu amut instrument lay wax. Bu am instrument moom boobu ñëwaguma ci, boobu ijmaa la, borom xam-xam ne dëppoo nañu loolu dafa xaraam. Lépp loo xam ne instrument la, mooy lu ñu jëfandikoo ngir neexal woy wi, te nekkul baat kese, nekkul baatub kese, waaye am na ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo. Te jumtukaay yi nag day wuute ci jamono ju nekk ak jumtukaay yi ñuy jëfandikoo. Am na jamono yoo xam ne jumtukaay yi ñuy jëfandikoo jumtukaay yu ñu mën a gis la, yu ñu mën a laal la. Léegi jamono ji dafa avancé ba nga xam ne jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir musique bi mën a ñëw ci ordinateur lañ koy def. Ay son la yoo xam ne ci ordinateur la ak ay réglage yoo xam ne du jar ñu yor dara, du jar ñu yor guitare, du jar ñu yor dara, waaye lii lépp ci biir kàddu gi lañ koy dugalaale, muy ànd ak kàddu gi di dem. Loolu instrument la. Loolu moom musique woy bu ànd ak moom dafa xaram mutlaqan, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, ijmaa moo ci am. Kon li may doon wax léegi rek mooy koo xam ne daa taxaw nii rek di woy ci baatam, teewut borom xam-xam yi dañ cee charte ay charte yi ma tudd pour loola mën a dagan. Loola rek waru koo def am métier moo xam ne moom la baaxoo, ci lay wutee xaalis ñi ko ciy fay mu koy def. Loolu jaaduwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñaari xale yi jigéen yu ndaw yi ñëwee ci biir néegu yaayu Aïcha di woy woy yoo xam ne day fàttali xeex yan daan xeex ci jamonoy jaahiliya, ñu koy waxantu. Te ñooñu ay xale lañ yoo xam ne majeur guñ, ndax jaariya loolu day firi loolu ci arab, ay xale yoo xam ne yu ndaw lañ. Ñu nekk ci néegu Aïcha di ko woy ca bisub feet la, bisub feet la, bisub feet am na luñ ci mën a maye loo xam ne dee su ko mayee ci lu nekkul feet. Feet nag mooy feetu korite ak feetu tabaski. Ànd ak ne ay xale yu ndaw lañ. Abubakar bi mu duggee dane ndax tuxarab seytaane Day nekk ci néegu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa ne lii mbiru seytaane la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko ne ko déedéet Abubakar, lii du mbiru seytaane, waaye dane ko bàyyi leen, ñenn ñu nekk am nañ feet, lii suñu feet la, ne ko lii bisu feet la. Wax yii ñuy wax nii ànd ak ne ay xale yu ndaw lañ, mën nañ koo def. Aïcha daan ne waaye nag nekkuñu ay woykat, nekkuñu loolu mooy seen métier. Bisu feet daa ñëw rek ñuy woyantu woy yooyu nga xam ne day fàttali seeni xare yéen daan xare ci jamono jaahiliya, waaye nag duñ ay woykat de, maanaam nekkuñ ñu métier woo ay woykat. Moo tax al imam Malik biñ ko laajee woy dane ñun dey fii ci Madina kàccoor yi rek ñoo koy def ci ñun, képp ku koy def fii ci ñun daanaka ci kàccoor yi ngay bokk. Nit ku way, ku am fulla, nit ku koo xam ne kuy sàmmwanteeg diineem la du ko def. Kon yii tàmbalee dugg ñu koy askanale ci lislaam, nañ xam ne ay caaxaan la, bokkul ci diine ji. La ca gën a doy waar nag mooy ay jigéen bokk ca nag, ay jigéen yu mag yoo xam ne ay majeur nañ bokk ca, di taxaw ci kanam yu góor di yëkkati seen baat di ko neexal. Loolu nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu dafa xaraam. Jigéen gu taxaw ci kanamu góor yëkkati baatam di ko neexal, di ko sewal ak di ko réyal, yenn saay sax mu yëngatu jaayu, xaw a yëngal yaramam mel ne kuy fecc. Yooyu yëpp mu koy def ci kanami góor. La ci gën a doy waarati mooy muy ànd ki góor di tukkee ka ñëw, ndax buñ amee ay concert yenn saa yi da leen woo ay dëkk ay dëkk ñuy dem, ñoom ñooy ànd, góor ñee jigéen ñooy ànd. Yooyu yëpp jigéen di ko def di tukki ci àndut ak mahram, loolu rek dafa xaraam. Waxuma laa nag ak yeneen yi ci bokk, taxaw ci kanami góor di neexal sa baat, di ko def noo xam ne dana am lu muy def ci xolu doomu aadama, ci xolu ay nit yi koy déglu, am lu muy def ci seeni yëg-yëg yi. Yooyu yëpp rek bu doon lool kese rek day xaraam, waxuma laak nag jëmmi nañ koy defee. Kon ñii li nga xam ne moom la ñuy def yi ci nekk ci xeeti ay loo xam ne dafa xaraam, nga xam ne benn benn dong boo ko jëloon war naa doy ñu wax ne lii ñuy def dafa xaraam, dafa bari. Benn dong boo ko ci jëloon war naa tax nga ne lii di dafa xaraam, waxuma laak nag yu bari dajaloo ci yoo xam ne benn bu nekk rek doy na. Ànd ak ne dañ koo def métier, mooy seen métier, ñu ci bari moom lañ métier woo wala bokk na ci seeni métier, dañ koy def leen ci fay, ñu dem ci xew, ci ay céet ak ci lu ne. Seetlu naa ci ñoo xam ne dem naa ci xew koo xam ne góor la, day dugg ci biir jigéen ñi, fa jigéen ñay nekk di woy, jigéen ñay tàccu ak a jaayu, ku dox daal di fecci dem toog, keneen ñëw def noonu, mu nekk ca biir di tàccoo ko woy, jigéen ñay fecc. Loolu amul lu ko gën a xaraam, kenn mënu koo layal ci sharia. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi, buñ bëggee caaxaan nañ caaxaan caaxaanu kese, bañ cee rax dara loo xam ne day nuru ne lii mbiru diine la wala day nuru ne lii lislaam da koo nangu. Kon yii yu jar la ñu wax ci balaa ko xamut du ñëw di ko askanale ci diine ne ah diine kat nekkate am nañ seeni woy wala am nañ seeni ay concert yoo xam ne concert islamique la wala yu demoon. Déedéet, loolu amut, ay caaxaan la, ñi koy def seen bakkan dong lañ ci topp. Amul boroom xam-xam boo xam ne bu maanu la, bu xam sharia, bu dégg sharia, bu leen di daganalal lii nga xam ne moom la ñuy def, rawatina jigéen ñi ci boole nag. Loolu moo gën a doy waar, moo ci gën a tee doy waar, jigéen ñi nga xam ne moom lañ ci boole. Loolu mooy bu fekkonte ne rek ñoom dañoo yem sax ci woy dong ci seen baatub kese, waaye dañ cee boole sax ay instrument nag far. Kon ñoom daanaka wuute wuñ ak ñi nga xam ne ñoom lañ xamee ci musique, nga xam ne ñëpp d'accord nañ ni ci caaxaan la nekk, daanaka wuute wuñ ak ñoom, ndax instrument bi tax borom xam-xam ni dëppoo ne musique dafa xaraam, instrument boobu mi ngi ci, dañ ko ci defaale ci seen woy. Boo xoolee seen publicité bii rek dañ ci gis instrument yi feeñ na ci, leer nañ. Kon loolu daal ay tanbihaat la ak ay fàttali ñu bañ a waru Ci yii nga xam ne mi ngi xew ñu koy askanele diine ca bokku ci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.